أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل، إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة. قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين. فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون. قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. قل يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله والله شهيد على ما تعملون. قل يا أهل الكتاب لم تصدون عن سبيل الله من آمن تبغونها عوجا وأنتم شهداء وما الله بغافل عما تعملون. يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين. وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم. صدق الله العظيم.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursaliin Sayyidil awwaliin wal aaxiriin. Sayyidina wa habibina wa shafiicina wa nabiyyina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmaciin. Wa radiyallahu tabaaraka wa ta'ala an qutbil aarifiin wa imaam as-siddiiqiin mawlana Abil Abbaas Ahmad ibn Muhammad at-Tijaani wa xulafaa'ihi al-muhtadiin wa ahli tariqatihi al-faa'iziina ar-raabihiina. Amma ba'du. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ñu ngi woon ba tey ci kitaabu zakaat wal jaami' saxiix bu amiirul mu'miniin Abu Abdullah Muhammad ibn Ismaayil al-Buxaari alayhi rahmatu wa ridwaanul baari. Ci suñ jotaay bi weesu gisoon nañ ci baabun laa tu'xazu fi sadaqati harimatun wala zaatu awaarin wala taysun illa ma shaa al musaddiq. Bunt bi nga xamante ne moom mooy wax ne duñu jël ci wàllu azaka, ci sarax, maanaam ci azaka, loo xamante ne dafa mage, muy xar mu mage wala boog jur gu mage wala boog mu nekk boroom sikk, maanaam patt wala boroom sikk, wala boog naka noonu tamit du ñu jël kuy mi, yëkk kuy bi nga xam ne moom mooy tëbuwaate, maanaam daal du ñu jël li gën a tedd ci alal gi, naka noonu du ñu jël li gën a tedd di lu dul xanaa mu soob ki nga xamante ne moom mooy kii nangu, kiy jël sarax yi, maanaam ki nga xam ne mooy dajale azaka yi. Ñu gisoon ci wax jooju noonu muy jëmmi wax ji xadis boo xamante ne moom mooy xadisu Sayyidina Abu Bakar radiyallahu taala anhu, Imaam al-Buxaari rahimahullah dafa wax ne laa tuxadu fi sadaqa. Xadis bi ñëw muy beneen riwaaya, xadis bi ñëw ne wala yuxraju fi sadaqa, wala yuxraju fi sadaqati harimatun wala zaatu awaarin wala taysun illa ma shaa al musaddiq. Kon mooy ne kon duñu génn ci sarax lu dul yi nga xamante ne moom la ñu jot a tudd nii, maanaam duñu génn ci sarax yii ñu jot a tudd nii. Gisoon nañ tamit baabu axdil anaaqi min as-sadaqa, bunt bi nga xamante ne moom mooy wax ne jël tef ci azaka, ci buntu sarax, maanaam buntu azaka. Ñu gisoon ci xadis Sayyidina Abubakar radiyallahu taala anhu bi nga xamante ne moom la jugoon di xeex ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo doon bañ a joxe azaka. Bi li mu wax mu ne: wallahi law mana'uni anaqan kaanu yu'adduunaha ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam laqaataltuhum ala man'iha. Mu ne waat naa ci Yàlla ne bu ñu ma xañoon benn tef boo xamante ne daan nañ ko jox Yenente bi alayhi salaatu wassalaam, daan nañ ko indi ba ci di ko joxe ba ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, kon de doon naa leen xeex ci li nga xamante ne moom mooy xañ gi nga xam ne moom lañ ko xañ. Gisoon nañ ci tamit baabun laa tuxadu karaa'imu amwaali naasi fi sadaqa, bunt bi nga xamante ne mooy wax ne du ñu jël li nga xam ne mooy li gën a tedd ci alalu nit ñi, li ci gën a am solo ci alalu nit ñi ci bu ñuy jël azaka. Noonu lañ ci gisee woon xadis sayyidina Abdullah Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, muy nettali Yonent bi alayhi salaatu wassalaam bi mu yabalee sayyidina Muaaz ibn Jabal radiyallahu ta'ala anhu, bi nga xamante ne moom la ko wax li mu war a wax waa Yaman. Waaye ba nga xamante ne moom la yegg ci loolu, ci wàllu azaka nag, daf ne ko: fa ida ataa'u bi hada fa xud minhum wa tawaqqa karaa'ima amwaali nnaas. Mu ne su fekkente ne topp nañ la ci loolu, ci nangoo joxe azaka, boobaa nag na nga jël li nga xam ci ñoom, li nga xamante ne moom mooy alal ji, na nga ko jël ci ñoom, waaye na nga feggu, na nga teet li nga xam ne moom mooy li ëpp solo, li gën a tedd, li gën a am solo ci alal gi. Naka noonu tamit gisoon nañ ci baabun laysa fii ma duuna xamsi zawdin sadaqa. Mu nekk jëmmi baatu xadis boo xamante ne gisoon nañ ko, gisaat ko, mooy lu gën a néew juróomi gëléem azaka du ca war. Gisoon nañ ci xadis sayyidina Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu taala anhu boo xamante ne noonu la tàmbalee, comme ni nga xam ne noonu lañ ko gise woon. Waaye loolu gisoon nañ tamit ne su fekkente ne mbooloo ñoo ko moom, maanaam bu boobaa itam dañ leen di génneel benn, comme niñ ko gisee ne jur gi bu fekkente ne mbooloo ñoo ko moom, bu boobaa dañ leen koy génneel. Maanaam moomeelu mbooloo nag dafa am ñaari façon boobu moomeel. Benn bi gisoon nañ ko, moom mooy bi ñu doon gën di gis sax, mooy moomeel goo xamante ne dañ naan kii am na juróomi, ñeenti gëléem, kii am na benn gëléem, kii, bu boobaa ñu dajale juróom yi génne ci benn azaka. Waaye su fekkente ne masalan am na beneen xeetu moomeel boo xam ne boobu moom xanaa amul benn ijma, maanaam ijma daf ci am ci ne boobu moom amul wuute ci ne du ñu génne azakay képp kenn. Maanaam mooy comme tey bi nga xamante ne nga xam ngeen ni beneen bi Hanafi rahmatullah dañ cee wuute jumhur, waaye bii moom Hanafi wuute wuñ ci jumhur. Beneen xeetu booloo bi moom mooy masalan ñu daal di cotiser jënd ay xar, maanaam masalan, maanaam ñu daal di bokk wala bokk ñu cotiser defar foo xamante ne maanaam voilà jënd ay xar pour ñu di leen yóbbu, ñu bokk xar mi, maanaam ci anam goo xamante ne xamuñu kan moom moom ban, maanaam ndax suñu alal rek lañ jël, ñu dem ñu ne nañ ci jënd 40 xar par exemple, wala yooyu ñu jënd ko ñuy jur ak yu mel noonu. Loolu bu ñuy joxe azaka, kooku même Hanafi yi rahmatullah dëppoo nañ ci ne dañ koy génnee loolu noonu ngir ne amul kenn ku moom benn. Loolu maanaam façon boobu kooku tamit lu mat a bàyyi xel la. Naka noonu, noonu lay doxee mboolem luñ la wax nag ci xar, mooy liñ lay wax ci gëléem, mooy liñ lay wax ci nag, comme ni nga xam ne noonu lañ ko gisee. Gisoon nañ ci baabu zakatil baqari, buntu bi nga xam ne moom mooy wax ci azakay nag. Ñu gisoon xadis, waxu Sayyidina Abu Humayd as-Sa'idi radiyallahu ta'ala anhu bi nga xam ne moom la wax waxu Yonent bi alayhi salaatu wassalaam ne la a'rifanna ma jaa Allaha rajulun bi baqaratin laha xuwaar. Dina xàmme, giñ naa ne dina nangu xàmme li nga xamante ne moom mooy lépp loo xamante ne waaye dina ko indil na ko ci Yàlla, ci muy nag boo xamante ne dafa am aw day nay. Maanaam naka noonu tamit gisoon nañu ci baat yooyu xuwaar, dañuy wax tamit juwaar, comme ni nga xamante ne noonu lañ ko gise woon.
Gisoon nañ xadis Seydina Abu Dharr al-Ghifari radiyallahu ta'ala anhu buy wax ci wàllu azakay nag, maanaam gisoon maanaam war gi nga xamante ne moom la war ci joggi gi nga xamante ne moom lay joggi ak di mbëkk ki nga xamante ne moom maanaam ñoom ñoo ko moomoon wala ki ko moomoon te nanguwu ci woon a joxe azaka. Xadis boobu gisoon nañ ko itam ci suñu jotaay bi weesu, walillahi alhamdu wal minna. Te loolu nag moom mooy xadis, waaye azakay nag comme ni nga xamante ne noonu maanaam lañ ko gise woon, mooy li nga xam ne mooy 30, moom mooy nisaab bi. Voilà, loolu gisoon nañu ko. Gisoon nañ tamit ni nga xamante ne noonu lañ koy génnewee ci maanaam ci suñ jotaay bi weesu, walillahi alhamdu wal minna. Léegi nag ñu war a gis baabu zakati ala al aqarib, bunt bi nga xamante ne moom mooy wax, maanaam bunt bii def ci imam al Bukhari rahimahullahu taala daf cee tàmbali di wax ñoo xamante ne dañoo war a xool bu ñuy war a joxe azaka, ana ñan lañ koy jox. Mu am nag ñoo xamante ne kon waruñu leen a jox azaka, mu bokk ci ñooñu nga xamante ne ñooñu lay leeralal seen ay mbir, mu njëkkee leen laataa muy ñëwaat ci li nga xamante ne moom mooy ñiñ ko war a jox ak yeneen xeetu azaka yi nga xamante ne moom la ñu war a joxe. Loolu moom moo tax mu daal di tàmbalee ñi nga xamante ne maanaam boog wala boog ñi nga xam ne wuute am na ci borom xam-xam yi rahmatullah alayhim, ndax def na leen jox azaka waaw wala déet. Ñu daal di gis baabu zakati, mu tàmbalee ko ci baabu zakati alal aqarib, baabu buntu az-zakati, azaka alal aqarib, ci way jege ñaale. Maanaam way jege ñaale moom mooy ñi nga xamante ne moom mooy képp koo xamante ne yéen da ngeen a am ak jege ñaaloo, maanaam ci wàllu deret, maanaam sa mbokk la. Loolu moom mooy way jege ñaale. Kooku nag ñi nga xamante ne moom la ñuy wax, dañuy wax al aqarib di wax al aqrabuna, maanaam ñooñu mooy kon ñi nga xamante ne kon dañ leen a war a jox azaka, maanaam ñooñu mëneef na leen a jox azaka. Am ci ñoom ñoo xamante ne boroom xam-xam yi rahmatullah dëppoo nañ ci ne mëneefu leen a jox azaka. Ñi nga xamante ne dëppoo nañ ci ne mëneefu leen a jox azaka moom mooy comme ki nga xamante ne moom mooy ndey ak baay ak doom, maanaam ñooñu duñu leen jox azaka, waaye ci charte ne doom ji dafa nekk koo xamante ne yow yaa ko war a yor, maanaam képp, maanaam doom ji ci sa rot la ne. Loolu moom moo tax masalan fuqaha u maliki rahmatullah alayhim, charte bi nga xamante ne ñoom moom lañ ko tëralal moo tax ñoom jege ñaale googu ci kooku rek lañ ko yemale. Maanaam moom mooy bu fekkente ne damay joxe azaka, munuma koo jox sama baay, munuma koo jox sama ndey, parce que ñooñu suñu ñàkkee te man ma am alal gu tax may mën a joxe azaka, man maa leen war a yor. Ñaareel beneen bi nga xamante ne moom mooy ku nekk gone, maanaam xale bi nga xamante ne man maa ko jur, bu boobaa moom dama koy jox azaka ba maanaam man maa ko war a yor ba keroog muy nekk mag. Beneen bu fekkente ne ki nga xamante ne moom mooy jigéen ji, ba keroog muy dugg ci néegu sëy, maanaam ba dugg ci kër, dem kër jëkkëram, maanaam ñooñu ba niveau boobu maa leen di jox, man maa leen war a yor. Ci kaw loolu kon duma leen jox azaka. Loolu waaye nag ñi nga xamante ne kon moom mooy fuqaha u maliki ak shafi'i rahmatullah alayhim, ñoom li ñu tënk ci wàllu googu moom mooy wujubu nafaqa, maanaam képp koo xamante ne dafa war nga daal di koy jox, maanaam nga daal di koy dundal, maanaam bu boobaa kooku doo ko mën a jox azaka. Ki nga xamante ne nag moom mooy ki nga mën a jox azaka, te bu foofu fi ñu wutee nag mooy kan nag laa war a dundal. Moo tax Maliki rahmatullah alayhim ñoom kii la ñu wax, ñi nga xam ne ñoom ñooy Shafi'i rahmatullah alayhim ñoom al usul wal furu' la ñu wax, maanaam moom mooy bu yamul ci ndey ak baay, mais ba ci maam bu fekkente ne amul keneen ku ko yor, maanaam da nga ko war a dundal yow. Alors que Maliki rahmatullah ñoom dañoo jàpp ne yow ndey ak baay rek nga war a dundal, maanaam maam bokku ci. Ñi nga xamante ne tamit ñoom ñooy doom yi, sët bokku ci, maanaam alors que Shafi'i rahmatullah alayhim dañoo jàpp ne sët ci la bokk. Ñi nga xamante ne ñoom ñooy Hanafi yi ak Hanabila rahmatullah alayhim sorewuñu wax jooju tamit, maanaam waaye ñoom dañoo gën a tënk mbir mi ci ne ki nga xamante ne moom laa war a jox azaka ci ñi ma koy tënkee, maanaam moom mooy ci wàllu usul ak furu', maanaam moom mooy kon maam, maanaam doom, maanaam baay, ndey ak baay jëm kaw, naka noonu doom ak sët jëm suuf, maanaam ñooñu ñëpp man maa leen, maanaam duma leen mën a jox azaka. Te li tax mënuma leen a jox azaka, maanaam dañ koy teg tamit ci loolu, ci le fait que ñun maanaam mbokkoo gi ñu mbokkoo rek, jëmmi mbokkoo gi waral na mënuma leen a jox azaka.
Maanaam kon ñoom foofu la ñu wuteeg Shafi'i ak Maliki rahmatullah alayhim, ngir ne fuqaha u Maliki ak Shafi'i rahmatullah alayhim ak ku mel ne al imam Ibnu Taymiyya rahimahullah ci biir Hanabila rahmatullah alayhim, moo ñoom ñii dañoo wax ne bu fekkente ne dama am doom masalan boo xamante ne nekkul sama kër, maanaam bu boobaa kooku man maanaam yoruma ko, du man maa koy dundal, bu may joxe azaka man mën naa koo jox azaka. Loolu tamit beneen bi ci des mooy ñoom tënk gi ñu tënk jox azaka, maanaam Shafi'i ak Hanabila, Maliki ak Shafi'i rahmatullah alayhim, ñoom tënk gi ñu tënk ki nga xamante ne moom lay jox azaka, dañ koy aj tamit ci ne maanaam il faut que mu nekk ne dañ ko koy jox ci buntu miskin la wala faqir la, maanaam ci buntu ne dafa ñàkk wala dafa soxla, dafa aajowoo, ci buntu boobu laa koy joxe la ñuy bañee ku ko jox azaka. Waaye su fekkente ne ci buntu beneen bi la, bu boobaa maanaam masalan mu bokk ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy al-aamiliina alayha, ñi nga xam ne ñoom ñoo ciy liggéey, al-aamiluuna alayha, ñooy liggéey ci wàllu azaka, wala bokk ki nga xamante ne mukaatib la, maanaam dafa nekk di bindu pour mën a jot boppam ci njaam, wala bokk mu nekk koo xamante ne fii sabilillah la nekk, maanaam dafay xeex ji jihaad fi sabilillah, kooku tamit maanaam mën naa koo jox azaka donte sama doom la, maanaam ci buntu boobu, ngir ne loolu dafa génn li nga xamante ne moom mooy beneen wàll gi. Beneen bi ci des tamit moom mooy fuqaha hanafiyyi yi rahmatullah alayhim tamit ñoom am nañ ko ñoo xamante ne dañ ko cee settee, maanaam moom mooy ci ñi nga xam ne ñoom mën naa leen a jox azaka, ñoom mooy ki nga xamante ne qaadi bi moom moo ma tënk ne ma kii moom laa budda yaa koy dundal, kooku moom maanaam bu boobaa tamit du ma ko mën a jox azaka. Maanaam tey bu fekkente ne qaadi bi dafa ñëw ne ma ah sa doomu bàjjan bii de, maanaam fi mu toll amu fi kenn koo xamante ne moom moo ko yor, maanaam bu boobaa kon yow yaa koy dundal faw, kon maanaam yow lay war. Bu boobaa comme que man maa koy dundal, bu boobaa man dootuma ko mën a joxati azaka. Naka noonu tamit ñi nga xamante ne ñoom ñooy mbooloo ci Xanaabila yi rahmatullah alayhim am nañ ci beneen gis-gis boobu, moom mooy gis-gis bu mujj bi ci wax ji. Maanaam ñi nga xamante ne ñoom ñooy mbooloo ci Xanaabila yi rahmatullah alayhim, ñoom dañoo wuuteeg jumhurul Xanaabila rahmatullah alayhim. Kon dañuy gis ne Xanaabila yi am nañ ci ñetti wax: wax joo xamante ne dafa dëppoo ak waxu Xanafiya yi rahmatullah alayhim, muy ne askan bi yépp la, maanaam furu' yi ak usul yi kese la, ñooñu mënuma leen a jox azaka. Ñi nga xamante ne ñoom ñooy Shafi, beneen gis-gis boo xamante ne dafa dëppoo, daf ci benn tënk dëppoo na ak Maliki ak Shafi'i rahmatullah alayhim, mooy ne ki nga xamante ne sama doom la gaa, waaye nag dundaluma ko, kooku mën naa ko gis, waaye kooku al imam Ibnu Taymiyya la ci ñoom rahmatullah alayhim. Maanaam ak keneen ki nga xamante ne beneen gis-gis bi boobu tamit gis-gis la boo xam ne bëriwul, waaye nag bu am la ci biir Shafi'i rahmatullah alayhim. Naka noonu loolu mooy waxu al imam Sufyan Ibnu Sa'id ath-Thawri rahmatullah alayhi. Maanaam ñoom lu ñu wax, ñoom dañoo jàpp ne ki nga xamante ne moom laa war a jox azaka, moom mooy maanaam ki nga xamante ne du moom munuma ko jox azaka ci biir sama mbokk yi, mooy ki nga xam ne maanaam bu ñuy bàyyi xel mbokk gi mooy képp koo xamante ne tey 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 ni situation bi demee nii tey, su dee woon man dinaa ko donn wala moom dana ma donn. Maanaam kooku moom du ma ko jox azaka, maanaam ki nga xam ne daf may donn kooku du ma ko mën a jox azaka. Waaye ki nga xamante ne moom xool nañ maanaam dañ koo tënk, maanaam am na ay kiiraay, maanaam ak ñeneen ñoo xamante ne wala leneen tax na ba munu man de toute façon du ñu ma donn, kooku moom mën naa leen a jox azaka. Maanaam boobu moom mooy wax ju mujj ji. Kon loolu ci tënk daal moom mooy ñi nga xam ne mëneefu leen a jox azaka ak ñi nga xam ne mëneef na leen a jox azaka. Waaye nag fuqaha hanafi yokk nañ ci beneen rahmatullah alayhim, maanaam moom mooy ne sa doomu, maanaam sa jëkkëru, maanaam sa jabaru baay, maanaam sa jabaru baay, maanaam kooku, maanaam sa tànta, mën nga koo jox azaka su fekkente ne dafa ñàkk. Lu tax? Parce que dañoo jàpp ne boo ko ko joxee, joxoo ko sa baay, ndax maanaam sa baay moom li war ci moom seen diggante moom mooy mu di ko dundal, te dundal googu nag moom du ko génne ci ñàkk gi. Loolu moom moo tax nga mën koo jox moom azaka. Naka noonu sa doomu, sa jabaru doom mën nga koo jox azaka. Naka noonu kon itam sa jëkkëru doom itam mën nga koo daal di jox azaka ci buntu boobu. Kon loolu moom mooy teqantal yi nga xam ne moom la boroom xam-xam yi wax rahmatullah alayhim ci buntu ñi nga xamante ne moom la ñuy jox azaka ak ñi ñu dul jox azaka, maanaam ñi nga xam ne ñoom lañ dul jox azaka, maanaam lii moom mooy teqantal boobu. Léegi ci wàllu jëkkër ak jabar, loolu danañ ci ñëw ci buntu bi ci kanam insha allahu taala bi ciy wax. Loolu dañuy bàyyi ba yegg si foofa. Léegi mu daal des fii kon imam al-Bukhari rahimahullahu taala, du ñu gis ne maanaam buntu bi daf koo nose Ngir xam le ne booy joxe azaka itam, maanaam ñi gën a jege ci say mbokk tamit, bu fekkente ne dañoo bokk ci ñi ñu mën a jox azaka, bu boobaa nga daan leen koy jox. Maanaam mooy ne tey su fekkente ne conditions yeneen yëpp mat nañ ci ñoom, maanaam mooy génnoo gox bi, génnoo, ñoom duñu ay yéeféer, am nañu alal, amuñu alal, maanaam wala boog bokk nañ, dugg nañ ci groupe ñi nga xam ne ñoom la ñu war a jox azaka ak yeneen ak yeneen yëpp matale, bu boobaa ñoom nga jox leen azaka, loolu ngëneel daf cee nekk. Ngir moo tax moom loolu la ci jublu, mu daal di koy indi fii. Waaye nag ci cosaan, ngir ne ci cosaan daf ci am ñoo xam ne duñ leen jox azaka, waaye ñi ñuy wax alxawaas yi, ñooñu dañ leen di jox azaka, maanaam mooy comme ay ndijaay ak ay bàjjan ak ay baytax ak ay tanta, ñooñu ñëpp ak mag ak rakk, ñooñu ñëpp dañ leen di jox azaka ngir ne dundal waru leen, maanaam dundal leen waru leen. Waaye comme niñ ko gisee ci Hanafi rahmatullahi alayhim, su fekkente ne mbir mi dafa wëlbatiku ci anam koo xam ne sa dundal leen day daal di ràññeeku, bu boobaa yow dootoo leen mën a joxati azaka. Loolu tamit beneen mbir moom moo ci nekk. Mu ne wa qaala nabiyu, yenent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa wax ne lahu ajraani, moom dana am ñaari pay. Maanaam te loolu dinañ ci ñëw insha Allahu taala ci kanam, xadis bi dinañ ko indi léegi ci kanam. Maanaam kon ki nga xamante ne moom la ñu war a jox azaka dina am, maanaam boo joxee azaka sa mbokk da nga am ñaari pay: ajrul qaraba, payu mbokkoo gi, wa sadaqa, ak saraxe gi. Maanaam lii nag moom mooy bu fekkente ne azaka la wala boog da ngaa saraxe, ñaar yi da ci doon dugg. Maanaam kon bu boobaa nekkatul loo xamante ne dañ koy tënk rek ci maanaam mbokk nga ay, maanaam dañ koy tënk rek ci azaka, waaye même bu fekkente ne da ngay saraxe, sarax bi nga xamante ne moom nga sarax sa mbokk, bu boobaa da nga ci am ñaari pay, maanaam payu jege ñaaloo, maanaam le fait que nga daal di jokk mbokk, def lu rafet sa diggante, maanaam ci biir mbokkoo gi. Beneen bi ci des moom mooy da nga ci am payu saraxe gi nga xamante ne moom nga saraxe, maanaam xattaa ba du azaka. Loolu moom moo tax buntu bii nii, boroom xam-xam yi rahmatullah alayhim mbir mi jaaxal leen. Lu tax imam al-Bukhari rahimahullahu taala tuddee ko az-zakat alal aqarib, ba pare yim ci wax amul benn xadis bu ciy tegtale ne jëmmi azaka la ñuy waxal? Waaye bu ñu seetloo, am na ñu ci indi ay tontu yu bari, mais bu ñu xoolee, dinañ seetlu ne imam al-Bukhari rahimahullahu taala moom baatu azaka ak baatu sadaqa, maanaam saraxe ak azaka, daanaka wutalewu leen lool ay conditions, maanaam wutalewu leen lool ay mbir. Ci kanam, ci kaw loolu, lépp loo xamante ne mën nga koo def ak azaka rek, mën nga koo def ak sarax, te lépp loo mën a def ak sarax, mën nga koo def ak azaka, ba mu des li nga xamante ne ak tënk da cee am, da cee leer. Loolu maanaam dañuy gis ne imam al-Bukhari rahimahullahu taala loolu moom mooy gis-gisam ci mbir yi. Wallahu a'lam. Mu ne qaala bil isnaadil muttasil fi awwal kitaab li haddathana Abdullah ibn Yusuf, te moom mooy at-Tinnisi, qaala axbarana Malik, muy ibnu Anas, an Ishaq ibn Abdullah ibn Abi Talha, muy al-Ansari, mu naan na sami'a Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu, xaadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam nga gis ne càllale gi bokk na ci rubaa'iyaat yi, wala waaw, rubaa'iyaat imaam al-Bukhari rahimahullahu taala. Moom kon radiyallahu taala anhu yaqulu, mu ne kaana, nekkoon na Abu Talha, mooy sayyidina Zayd ibn Sahl al-Ansari radiyallahu taala anhu, muy aksar al ansaar, di ki gënoon a bëri ci waa Ansaar, bil Madina, ca Madinatul Munawwara, maalan, ci alal, min naxlin, ci ay tàndarma, maanaam ay toole tàndarma. Moom alal ju tollu noonu, maanaam moom ci waa Ansaar yépp moo ci ëppoon alal. Maanaam kon moom noonu la meloon. Wa kaana, te nekkoon na, ahabbu amwaalihi, li gën a te sopp fa moom ci ay alalam, Bayruha. Bayruha maanaam place la boo xamante ne foofu la nekk ca Madina, nga xam ne dafa jàkkaarloo woon ak jumaa Yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Mu ne wa kaana, te nekkoon na, mustaqbilatal masjid, nekkoon loo xam ne dafa jàkkaarloo ak jumaa Yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Wa kaana rasulullahi, te newoon loolu Yàlla li sallallahu alayhi wa sallam, nekkoon na, nekk daan na nekk koo xam ne yadxuluhaa, daf ca daan dugg, wa yashrubu, te daan na naan, min maa'in, ci ndox, fiihaa, bu fa nekk, tayyibin, bu sell. Maanaam lii tam bokk na ci liñ ciy xame, mooy ne boroom xam-xam yi wala boog nit ñu baax ñi wala imaam yi man nañuy dem di dugg ci kër, maanaam di dugg ci moomeelu jàmbur yi, su fekkente ne am nañ, jox nañ leen ci ndigal. Beneen bi ci des tamit moom mooy mëneef naa naan ci alalu jàmbur su fekkente ne, wala boog lekk ci alalu jàmbur wala naan ca wala jël ca dara, su fekkente ne xam nañu ne bu fi nekkee maanaam du nekk ko, maanaam du ku koy gërëm lay doon.
Maanaam masalan nit ki comme masalan ci lu mel nii nga xam ne dafa dugg ci tool bi, mën na fa dugg dem fekk Seydina Abu Talha nekku fa radiyallahu ta'ala anhu, muy tibb ci naan ci jël ci teen bi, maanaam ndox ma mu naan ca, te fekk laaju ci ndigal, ngir xam na ne bu fi ñëwoon it maanaam dana ko gërëm. Maanaam loolu yu mel, maanaam bu fi nekkoon it du nekk koo xamante ne ku koy bañ lay doon. Mu ne qaala Anas, mu Seydina Anas Ibnu Malik radiyallahu taala anhu, al ansari radiyallahu taala anhu, mu ne bi nga xamante ne fa lamma ba nga xamante ne unzilat, wàcce nañ haadihi al aaya, bi la aaya, te moom mooy lan tanaalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Borom bi subhaanahu wa taala ne lan tanaalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Mu ne doo leen am mukk mukk ak maanaam mbaax, doo leen jote mukk li nga xam ne dëgg-dëgg moom la ñuy wax mbaax, hatta tunfiqu, mbete ngeen di joxe, di dugal fu baax, maanaam mimma, lii nga xamante ne tuhibbuuna, moom ngeen sopp. Waaye daf cee teg ne wa ma tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim. Lépp loo xamante ne moom ngeen joxe, maanaam dugal ko fu baax, maanaam muy alal joo xam ne da ngeen koo dépenser, min shay'in, ci lu mën a doon, fa inna Allaha, naka buur Yàlla, bi ci mbir moomu bu dul dara du dara itam, alimun, ku ko xam la. Loolu nag imam al-Bukhari rahimahullahu taala, maanaam mu daal di, maanaam wala bokk sayyid Alquran daal di wàcc kon di wax lool ne lan tanaalul birra, kon maanaam muy leeral ne ak mbaax ndekete dëgg dëggi mbaax balaa nga koy jote bokk na ci màndarga yi wane ni nit ki jote na ak mbaax, mooy muy jël li nga xamante ne moom daf kaa bëgg lool, maanaam mu di ko jël di ci joxe. Maanaam loolu te comme ni nga xam ne noonu lañ koy wax alal, maanaam muy maal alal, maanaam dafa nekk loo xamante ne dafa sori ci nit, maanaam ngir ne maal comme niñ ko gisee woon ne li muy tekki mooy loo xamante ne jéng lay tekki, maanaam ci jéng la jóge, mooy maala, ndax lan xol bi day jéng jëm ca loolu moom moo tax. Kon nag di jël ci sa alal di joxe te Yàlla rek tax, loolu dafa bokk ci yegg ci mbaax. Naka noonu tamit bokk na ci ni nga xamante ne moom mooy lépp rek loo xamante ne mooy sa temps, wala boog loo xamante ne dafa am solo lool ci yow, nga daal di koy jël daal di xaaral ma jox lii te Yàlla rek tax. Loolu dafa bokk ci ne loolu feek nag mu àttanoo def loola mooy yëggagoo ci mbaax. Maanaam dëgg-dëgg mbaax moom, maanaam faw moo tax, maanaam faw ngay yegg ci loola. Waaye diw de daa baax, baax na, waaye nag moom alalam moom kenn du ko laal, wala alalam déedéet, loolu mooy baaxagoo, comme ni nga xam ne noonu la ko Alxuraan waxe. Fa qaama, mu daal di taxaw nag Abu Talha, Sayyidina Abu Talha radiyallahu anhu daal di taxaw ila rasulillah, ñëw ci ndawal Yàlla li sallallahu alayhi wa sallam. Fa qaala, mu ne ko ya rasulallah, ey yow ndaw buur, ey yow buur ndawal Yàlla li, inna Allaha, naka buur Yàlla, tabaraka wa taala, tabaraka sax na ci màggaay ak yiw, wa taala te kawe na mu, yaqulu dafa wax ne lan tanaalu, doo leen jote mukk albirra mbaax, dëggi dëggi mbaax doo leen fa yegg, hatta mbete tunfiqu, ngeen di dugal, jël di dugal bu baax, mimma ci lépp loo xamante ne tuhibbuuna moom ngeen sopp, mimma ci li nga xam ne tuhibbuuna moom ngeen sopp. Mu ne wa inna, te li wér ba wóor mooy, xoolal ni mu ko déggee, maanaam moom kon li muy tekki ndekete aaya bi ñoom biñ ko déggee rek lañ xam li muy tekki. Loolu tamit beneen mbir la, moom mooy ne Alquran dafa am ci aaya yi ay mbir yu wuute. Dafa am aaya yoo xamante ne loolu moom ni ñu koy déggee noonu la ko ñëpp di déggee, te noonu lañ ko xamee, jarul complication, maanaam ni ko ñëpp déggee, maanaam kenn mënta wax masalan ne non, comme aaya Alquran la, yow mënoo ko comprendre, loolu kenn mënu ko wax, ngir ne ñoom aaya bi ni mu daan wàcce ak ci xaal bu mën a doon noonu lañ ko daan déggee benn yoon, xam ne lii lay wax, ñu daal di ñëw ne dañu koy jëfee. Maanaam kon loolu daf cee am. Am na nag ci aaya Alquran yi loo xamante ne day am dégg-dégg yu wuute. Loolu moom mooy comme masalan loolu bu boobaa day laaj ñu leeral ko, comme par exemple bi nga xamante ne moom la Alquran wàcce woon ne alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin fa ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Ñi nga xamante ne dañoo gëm te seenu ngëm jaxase wuñ ko aku tooñ, ñooñu fa ulaika, naka gaa yooye, lahumul amnu, ñeel na leen ak kóolute, maanaam ci àdduna, wa hum, te ñoom, muhtadun, ñoom ñooy ñuy gindeeku jëm ci lu baax, maanaam wala lahumul amnu, am nañu kóolute àdduna ak àllaaxira, wa hum, te ñoom, muhtadun, ñoom ñoo gindeeku, ñoom la ñu gindi ba teg leen ci yoon wi nga xam ne moom moo leen di yóbbu ci àllaaxira, ca àjjana wala ci Borom bi subhaanahu wa taala. Loolu nag, bi nga xam ne saxaaba yi radiyallahu anhum dégg nañ ko, Comme amuñ ci woon dégg-dégg gi nga xamante ne moom moo jaadu woon, moo tax ñu dem laaj ko Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu daal leen koy leeralal ne leen mbir mi du noonu, li muy tekki moom mooy ashirk, bokkaale lay tekki, tooñ googu, te jaxase wuñu seenu ngëm gi, bu jaxase wuñ ci bokkaale lay wax, lay tekki. Te loolu mu ne leen xanaa xooloo leen li jaam bu sell ba waxoon, mooy Sayyidina Luqmaan alayhi salaam, ne inna shirka la zulmun azim, maanaam naka bokkaale kat ak tooñ gu rëy la. Maanaam kon loolu moom la ci jublu. Maanaam comme lu mel noonu ay mbir la yoo xamante ne day laaj ki nga xamante ne mooy boroom xam-xam bi, ñu moom mu daal di koy leeralal ñeneen nit ñi, ñu xam ne kon aaya bi kat maanaam bii lay tekki, wala boog lii lay tekki. Kenn ku ci nekk nag, maanaam loolu moom dafa laaj ab boroom xam-xam. Loolu moom mooy ñeneen façon yi. Am na yeneen yi nga xamante ne dafa gën a xóot, kooku moom ar-raasixuuna fil ilmi ñoo koy xam sax, mooy ñoom ñoo koy xam. Maanaam kon boobu ta'wil lay laaj, boobu boo xam ne bu xóot lay laaj. Loolu nag mooy comme ni ko aaya bi nekk sourate Al Imran di leerale, wallahu a'lam. Kon ñu gis ne maanaam mbir la moo xamante ne mooy lu ñuy tuddee mutashaabih, mooy aayat yi nga xamante ne ñoom mutashaabihaat yi leen, yooyu moom du ñëpp ñoo koy xam. Kon ñu gis ne aaya alquran yi daf ci nag bëri nag yoo xamante ne loolu muhkamaat lañ, te ñooñ ñooy ummul kitaab, comme ni alquran wax, fiihi aayaatun muhkamaatun hunna ummul kitaab. Ñi nga xamante ne ñoom ñooy aaya yi nga xamante ne ñoom ñooy àtte yu leer yi, ñoom nag ñooy ndeyu téere bi. Maanaam li ëpp ci téere bi loolu la, aaya yooyu la. Li ëpp ci alquran mooy yi nga xamante ne da nga koy dégg xam ne Yàlla bëggul lii, Yàlla day bañ lii, Yàlla nangu na lii, Yàlla sopp na lii, Yàlla d'accordul ci lii, nii la ko Yàlla bëggee. Voilà, maanaam laajul leeral. Comme bu nee la qul huwa allahu ahad, dañuy xam ne kon Yàlla dañ koo war a jàppee mu nekk kenn. Loolu amul piri mu xóot, jarul, voilà, maanaam jarul complication, maanaam képp kenn mën na koo dégg. Naam, léegi nag am na nag maanaam xóotaay ci mbir mi boo xamante ne bokkul ak li nga xamante ne moom lañ jublu ci wax ji. Liñ jublu ci wax ji mooy ne am na loo xamante ne mooy niveau bi gën a superficiel, bi gën a leer, te loolu moo concerné ñëpp. Loolu moom ñëpp dañ koy xam tey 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 buñ ko déggee. Mu am nag, il suffit que nga dégg arab xam ko. Mu am nag niveau bi nga xamante ne moo gën a xóot, yooyu nag boroom xam-xam yi ñoo koy xam. Naka noonu tamit mu am te aaya bu ci nekk nag ci alquran wala baat bu ci nekk day am ay yeneeni mbir yoo xam ne moom lay làmboo, yoo xam ne ñoo gën a xóot. Loolu après leneen la, mais li nga xamante ne moom la ñu mën a wax mooy nit ki moom bu nee Yàlla kenn la, man loolu laa déggee ci bu Yàlla nee qul huwallahu ahad, kon waruma ko bokkaale ak dara, dama ko war a jaamu moom kese. Kenn mënu ko wax ne sa dégg-dégg baaxul, c'est que yéen déggoo leen alquran nangam nangam, déedéet. Wax jooju moom mooy lii leer. Moo tax ay saxaaba yi radiyallahu anhum bu alquran daan wàcc ci saasi, xattaa ba ci kaw kaw yi nga xamante ne ñi ngi doog a ñëw ci dëkk bi, noonu la ñuy déggee aaya bi tey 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 dem seen yoon, xam ne lii la leen Yàlla wax. Moo tax bi ñu ñëwee nag mu daal di koy gis mu ne wa inna, te lu wér boor mooy ahabba amwaali, gën jaa soppi samay alal, ilayya ci man, maanaam mooy Bayruha, tool bii moom mooy bi gën a sopp ci man ci sama alal yi. Kon loolu day tegtale tamit ne kon maanaam moom ndekete mimma tuhibbuuna, ñoom lañ ko déggee moom mooy ahabbul amwaal ilaykum lay tekki. Muy du li ngeen bëgg kese de, li ngeen gën a bëgg lay tekki. Maanaam ñoom noonu lañ ko déggee. Moo tax moom mu ne kon comme nag suñu mbaax, maanaam loolu li muy tekki mooy comme que dañu mbaax doo leen fa yegg lu dul ngeen di dépenser, di joxe te Yàlla tax, li mooy li ngeen bëgg, maanaam li muy tekki mooy li ngeen gën a bëgg. Parce que bu dee loo bëgg kese, bëgg-bëgg gi lu mu tuuti tuuti rek nga joxe ko daal di jàpp ne baax nga, mbir mi du demee noonu. Mbaax dëgg balaa ñu koy mën a natt mooy il faut que mu nekk loo xamante ne lii tey moom jàpp nga ni moom vraiment lii moom fees na sama xol, te loolu du nekk lenn lu dul li nga gën a bëgg. Parce que loo gën a bëgg du fees sa xol. Loolu kon moom kon mu ne wa innaha, te naka noonu nag léegi nag tool bii def naa ko sadaqatun, ab sarax, lillaahi, ngir buur Yàlla kese. Noonu laa ko def, def naa ko ngir Yàlla kese. Arju, maa ngi yaakaar, birraha, ak mbaaxam, wa zuxraha, ak ndëxëñtéefam, indallah, fu buur Yàlla. Maanaam lépp loo xamante ne moom lay borom bi subhaanahu wa ta'ala di ma ko dencal ci mbaax, ak lépp loo xamante ne dana ma ko dencal ci pay ëllëg, maa ngi koy xaar ci Yàlla. Lii daal Joxe naa ko tool bi moom jéegi léegi, Yàllaa ko moom, jox naa ko ngir Yàlla. Maanaam nga gis ne te beneen mbir bi amoon ci saxaaba yi radiyallahu anhum mooy gaaw ci def lu baax. Maanaam moo tax mu daal di ñëw kon wax ko ko. Seydina Anas nag radiyallahu anhu dafa nettali xadis bi ngir ne baayu jiitleem la concerné, waaye du moom rek a def. Voilà. Maanaam kon loolu bi nga xamante ne moom la wax mu ne fa daaha, kon nag teg ko, teg ko, ya rasulallah, yow ndawal Yàlla li, sallallahu alayhi wa sallam, xaytu, fépp foo xamante ne rek, araaka Allah, buur Yàlla won na la ko. Maanaam gis-gis bu la ci Yàlla may rek, mën nga sa soppandiku ne aju ci loola. Loolu tamit day tekki ne mënef naa jël ñëw ci ki nga xamante ne moom mooy, maanaam nga jël sa alal wala dara jox ko kenn ne ko dugal ko fi nga xamante ne jàpp nga ne moom moo gën. Loolu moom mooy su fekkente ne xam nga ni kooku am na ak kóolute ci ne dina ko dugal lu dul fi gën. Fii nag boroom xam-xam yi rahmatullah alayhim wuute nañu ci masala bu mel nii. Mooy tey masalan tey bu fekkente ne damaa ñëw jël sama alal ne ah, alal jii de, mën naa ko, dama koo jël ne jox naa la ko ne la waaye nag dugal ko fi nga jàpp ne moo gën. Est-ce que yow am nga droit yow jëfandikoo ko yow? Maanaam ngir jàpp ne ah, ci man la gënee. Maanaam loolu boobaa boroom xam-xam yi rahmatullahi alayhim dañ ciy wuute. Ñi nga xam ku mel imaamu Maalik nag rahimahullahu taala day tere maanaam nit ki jëfandikoo alal jooju. Maanaam day bëgg maanaam nit ki jël ko def ko feneen. Waaye li ëpp ci boroom xam-xam yi rahmatullahi alayhim dañu wax ne su fekkente ni nit ki dafa bokk ci ñi ñàkk, masalan mu ne ko lii jox ko ñi nga xamante ne ñoom ñooy ñi ko soxla. Te moom nit ki moom dafa ñàkk moom ci boppam, xam na ne da koo soxla, moom mën na koo jëfandikoo, amul problème. Maanaam mbir mi yëpp rek day aju ci natt gi, maanaam ñu xool ko. Lii beneen bi ci des tamit moom mooy ne waqfu, maanaam mooy jël dara ni lii def naa ko ngir Yàlla, mën naa nekk su fekkente te du ànd ak nga préciser ci lan nga koy dugal. Maanaam ngir ne tool bi daf ne rek def naa ko ngir Yàlla, waxul fan la koy dugal ci biir, li ci biir, ci maanaam ngir Yàlla, mais ci lan? Amul lu précis lu mu ko wax. Bu boobaa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon dana ko dugal fépp foo xamante ne rek yaakaar jàpp na ne maanaam fii bu ma ko fi dugalee dina baax. Te obligé wul tamit mu dugal ko fi mu jàpp ne moo gën. Waaye nag fi mu jàpp ne bu ko fa dugalee dana baax, loolu la obligé dugal ko fa. Mu ne qaala, mu ne ko fa qaala Rasulullah, ndawal Yàlla li sallallahu alayhi wa sallam ne ko baxin, maanaam mooy ëskëy, baat bi loolu lay tekki. Moo tax ñaan baxin, baxin, maanaam mooy ëskëy, ëskëy, wala boog bax baxaa, comme noonu lañ koy waxee tamit, maanaam ñaari xeetu waxin yooyu la am. Maanaam bax baxaa mooy ëskëy, ëskëy. Voilà, wuute naag lii gaa yi jàpp ne maanaam bax baxaa day tekki lu, maanaam lu ñàng, xeetu xuloo wala xeex wala déedéet. Li muy tekki rek mooy ëskëy, ëskëy. Maanaam lu rafet a ngi nii, lu baax a ngi nii. Zalika, lii de maalun, alal la goo xamante ne raabixun, bu tonowu la. Maanaam alal bu am bénéfice a ngi nii. Maanaam mooy nga jël dara jox ko ci Yàlla tax. Loolu moom amul bénéfice bu ko ëpp doole. Loolu tamit dañ ci xamee ne kon ndekete nit ki li mu am li gën a bénéfice ci li muy am mooy te ba tax ba jaral, imaginer nga mu jaral Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne baxin, est-ce que, baat la boo xamante ne bariwul luñ koy jëfandikoo. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon su ko jëfandikoowee, maanaam bokkut ak ñun wolof yi, ñun wolof yi est-ce que tous les jours ñu wax ko 10 yoon wala juróom wala waaw, mais Yonent bi sallallahu alayhi wasallam buy wax est-ce que ci lu ko jar la koy wax. Maanaam imaginer nag léegi mu dem ba wax ko moom. Xam nga romb nañ xadis bi, biñ romb xadis ñu ngi ci 1461e xadis. Ñu ngi doog a dégg fu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ba xëy. Maanaam nga gis ne kon lu rëy la. Mu ne ko zalika maalun raabih, zalika maalun raabih. Maanaam ay alal ju tonowoo ngoog. Waaw, waaw, alal ju tonowoo ngoog. Maanaam mu waxaat ko ñaari yoon ngir wax doole gi loola am. Maanaam jël mbir mi jox ko te Yàlla tax. Mu ne waqat dëgg-dëgg sami'tu dégg naa maa qulta la nga wax. Te gis nga li ci am solo, li ci gën a yéeme mooy maanaam daf ko ne na nga ko def ci, maanaam dama koo def rek ngir Yàlla. Gis nga loolu mooy comme ki demoon Kokki dugal fa alal ja. Ah, mooy waa Thiès boobu. Même chose la. Maanaam génne ñëw indi 600 millions ne mi ngi nii, fii laa koy dugal. Parce que fii dama koy def te Yàlla rek tax. Voilà, bu ma doon def di xool rek maanaam fa ma féete, Tiwaawan laa ko yóbbu, waaye fii laa ko indi. Ndax damaa wër réew mi yépp gis ne fii rek la Yàlla kese nekk gu raxul dara.
Waaw, indi 600 millions. Te jamono jooju alal bu baree bare noonu. Waaw, loolu maanaam loolooy def ngir Yàlla, Yàlla na ko Yàlla fay ngir di fay. Waaw, loolu mooy def ngir Yàlla. Maanaam loolu, waaye loo xamante ne faw waxuñu nan ko defal mbooloo sàngam rek, maanaam nan liggéey ngir mbooloo sàngam, nañ def ngir mbooloo sàngam, nañ def ngir askan sàngam rek, fekk loolu amul rek doo def. Loolu li muy tekk mooy defoo te Yàlla tax. Mu ne kon nag waxat dëgg-dëgg sami'tu dégg naa, maanaam kon lële moo jara wax est-ce que lii kooku def ci Kokki, loolu moo jara wax est-ce que. Waaye li nga xamante ne moom dañ koy askanale tarixa, wala ñu koy askanale mbooloo, wala ñu koy askanale, loolu moom boo ci defee jaruta wax est-ce que, jaruta wax est-ce que. Waaw, parce que kii bi moo ci nekk, asabiya gi, parparloo gu metti gi. Voilà, mooy xamiya gi, xamiyatal jaahiliya. Te Alxuraan nag bi mu koy wax, la ñi doon wax yàlla ansaar ak yàlla muhaajiriina la doon waxal. Kon ngay wax naan ngir murid yi, ngir tijaan yi, ngir xaadir yi, ngir ibaadu yi, taxul ñuy wax. Segam ñe doon woo di féetewoo ci ansaar yi, muhaajiruna yi, ñooñu la wax ne dañuy nekk am benn xëcc luy xëccu parparloo bu nekk ci seen xol, boo xam te ne parparloo jaahiliya la, affaire ceddo la. Su dee ñooñu lañ koy waxal, ñuy xëccoo naan ngir ñun murid yi, ngir ñun tijaan yi, ngir ñun xaadir yi, ngir ñun ibaadu yi, taxul ñuy wax. Voilà. Dégg nga kon, mu ne wa inni, te naka man kat, ara gis naa ne an taj'alaha, ci na nga ko def fil aqrabina, ci ñi wëy ñi la gën a jege. Maanaam ñi nga xam ne ñoom ñooy way jege ñaale yi. Loolu nag kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, lii moo tax imam al-Bukhari rahimahullahu taala indi xadis bi ci buntu bi. Mu ne fa qaala Abu Talha, sayyidina Abu Talha radiyallahu anhu ne af'alu, def naa ko, ya rasulallah, yow ndawal Yàlla li. Fa qasamaha, mun maanaam kon def naa ko ngir ñi ko jege. Maanaam loolu ngir ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf koo tegtal fi gën a baax. Loolu tamit bokk na ci liñ ciy jànge, mooy ne bu nit ñëwee di la wax ay, di la tegtal, di la wax loo xamante ne daa aju ci mbiram moom, maanaam yow boo koy conseiller nga dox ko, nga jox ko conseil bi gën a baax itam, nga ne ko def ko fii. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mënoon na ne ko waaw, ah, est-ce que lii de xam naa ni comme que tool bi maanaam sax dama fay soxla di dugg saa su ne, fi mu toll féetewoo naa ko. Te bu ko féetewoo woon moom mu gën, sallallahu alayhi wasallam, waaye daf ne ko def ko ci say mbokk yi. Maanaam loolu tamit mooy wane ni mu mel moom Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak dëddu àdduna gi mu dëddu àdduna. Fa qaala Abu Talha, sayyidina Abu Talha radiyallahu anhu ne af'alu, def naa ko, ya rasulallah, yow ndawal Yàlla li, sallallahu alayhi wasallam. Maanaam ñoom dañu ne dégg nañ te topp nañ, jeex na. Lu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax noonu la baaxee, noonu la gënee. Fa qasamaha, mu daal di koy séddale moom Abu Talha, sayyidina Abu Talha radiyallahu anhu, fii aqaaribihi, ci ay jegeñaalem, wa bani ammihi, ak ay doomi baytaxam. Maanaam kon mu séddale leen ko. Mu ne kon taabaahu, topp na ci wax ji, maanaam bi muy wax Raabih, ma Raabih Rawh, te moom mooy Rawh ibn Ubaada rahimahullahu taala, moom moo def mutaabaa ak Abdullah ibn Yusuf, wala boog imaamu Malik rahimahullah. Mu ne wa qaala, maanaam moom moo mutaabaa ci Rawh, moom moo mu def mutaabaa Abdullah ibn Yusuf at-Tinnisi. Voilà, mu ne wa qaala Yahya ibn Yahya, te moom an-Naysaburi, sëriñu imaamu Muslim bu màgg boobu rahimahullahu taala, moom lay wax, wa Ismaïl muy ibn Abi Uways, ñoom ñi ñëpp an Malik, ñu jële ko ci imaam Malik, maanaam ci Muwatta, ñoom ñu ne Raa'ih, maanaam ñoom seen riwaaya Raa'ih la, maanaam moom mooy ngontu la, maanaam day maanaam alal juy dem la. Kon nag comme day dem rek, alal jaa ngi dem, waaye nag fu baax rek la jëm. Kon loolu maanaam moom mooy xadis bi imaam Buxaari rahimahullahu taala dina ko indiwaat xadis numéro 2318, 2752, 2758, 2769, 4554 ak 5611. Imam Muslim indi na ko xadis numéro 998 ñaari yoon. Imam Abu Dawud indi na ko xadis numéro 1689. Imam At-Tirmidhi indi na ko xadis numéro 2997. Imam An-Nasa'i indi na ko xadis numéro 3602. Imaamu Malik moom mi jëlee ci moom xadis bi indi na ko xadis numéro 2845. Naka noonu imam Ahmad ibn Hanbal indi na ko xadis numéro 12144, 12438, 12781, 13688, 13767 ak 14036. Kon ñu gis ne xadis bi wa ashaabu kutubu sitta ñoom ñëpp solo nañ ko ba mu des imam Ibn Maaja rahimallahu al-jamii'.
Wa qaala bil isnaad al-muttasil fi awwal kitaab li haddathanaa ibn Abi Maryam, mooy Sa'iid ibn al-Hakam ibn Muhammad ibn Salim, maanaam moom mooy, maanaam moom lañ gën a xamee ci ibn Abi Maryam, mooy Abu Muhammad al-Jumahi rahimahullahu ta'ala, daa mel ni gisoon nañ ko. Mi ngi bokk ci fukkeelu génération bi, génn àdduna 224e année ginnaaw gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, génn àdduna 144e année ginnaaw gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Qaala akhbarana Muhammad ibn Ja'far, muy ibn Abi Kathir al-Ansari az-Zuraqi rahimahullahu ta'ala, di waa Madinatu Munawwara ala saakinihaa afdalu salaatu wa salaam, bokk ci juróom-ñaareelu génération bi. Moom mu ne qaala akhbarani Zayd, te mooy Ibn Aslam al-Qurashi al-Adawi rahimahullahu taala, maanaam bokk ci waa ñi nga xam ne mooy imam bu mag boobu ci tafsir, mooy boroom xam-xam tafsir bu mag boobu, moo ci mawlaa ci waa ci kër Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu taala anhu, di waa Madinatul Munawwara ala saakinihaa afdalu salaatu wassalaam. Abu Usama mooy daakantal wala bokk Abu Abdullah, moom mi ngi bokk ci ñetteelu génération bi, nekkoon waa Madina, gane àdduna, génn àdduna tamit Madinatul Munawwara ala saakinihaa afdalu salaatu wassalaam ci 136e année ginnaaw gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ay xadiisam nekk ci kutubu sitta. An Iyaad ibn Abdullah, te mooy ibn Sa'd ibn Abi Sarh ibn al-Harith ibn Habib al-Qurashi al-Amiri rahimahullahu ta'ala, bokk tamit ci ñetteelu génération bi, di waa Makka. Moom waa Makka la, ci téeméeréelu at bi moom ci la génn àdduna. Maanaam rahimahullahu ta'ala, bokk ci ñetteelu génération bi, nekk siqa. An Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu annahu qaala, mu ne xaraja, génn na Rasulullah, ndawal Yàlla li sallallahu alayhi wa sallam, fii adha, ci fii adha, maanaam ci julli Tabaski, aw fitrin, wala korite, génn na ci muy julli eid, ilal musalla, jëm ca julleekaay ba, summa topp insarafa, mu daal di demaat dem, maanaam ba mu noppee, ba mu jullee ba noppi, mu daal dem fa wa'aza, muy waar, muy maanaam ba mu génn, mu jóg, maanaam fa wa'aza, muy waar annaasa, nit ñi, wa amarahum, mu di leen di digal bi sadaqati, ci ñuy saraxe. Fa qaala, mu daal di wax ne ayyuhan naas, e yéen nit ñi. Maanaam fii da ngay gis ne kon li mu wax góor ñi, dañuy gis ne daanaka moom la wax jigéen ñi. Maanaam xadis bi kon loolu daf koy leeral, mu ne ayyuhan naas, e yéen nit ñi, tasaddaqu, waaye saraxe leen. Maanaam kon loolu mooy digal na nit ñi nañuy saraxe. Waaye fa marra, mu daal di romb, ala nisaa, ci jigéen ñi, fa qaala, mu ne, maanaam bi mu ànd ak Seydina Bilal radiyallahu ta'ala anhu, mu ne yaa ma'shara nisaa, e yéen jigéen ñi, tasaddaqna, waaye saraxe leen, waaye dee leen saraxe. Maanaam nga gis ne mu xiirtal leen ci saraxe, rawatina ne jigéen ñi saraxe yomb na leen. Loolu tamit aatifiya googu, maanaam mooy naturellement borom subhaanahu wa ta'ala dafa def tamit ci xolu jigéen ñi ñu am ak yomb ci seen xol nooy, maanaam ci ñuy mën di joxe, maanaam di saraxe. Loolu tamit comme que yombal na leen ko, maanaam mu daal leen koy digal. Mu ne fa inni, naka man kat, ra'aytukunna, gis naa leen, aksara ahli naar, li ëpp ngeen waa safara, ngeen gën a bari biir safara. Maanaam naka noonu tamit, lii tamit beneen mbir la bu mat a leeral, mooy ne jigéen ñi tamit ñoo ëpp àjjana. Maanaam ni ñu ëppee safara, noonu la ñu ëppee àjjana tamit, ngir ne ñoom ñoo gën a bari ci nit ñi fuuf. Jigéen ñi ñoo gën a bari fuuf ci nit ñi. Maanaam loolu tamit dafay indi, maanaam ñuy gën a bari safara, mais ñoo gën a bari tamit àjjana. Ah, dégg nga, moo tax ku nekk àjjana da dafay mën a am jabar yu bare bare bare, comme ñu fii ni nga fi amee jabar yu bare. Maanaam comme, voilà, comme ni nga xam ne noonu la mën a nekkee fii, noonu la mën a nekk, noonu lay nekkee àjjana. Àjjana sax fa lañ gën a bëree encore. Dégg nga, mu daal di wax ne kon nag, faqul na, ñu ne ko kon, waaw, wa bi ma, ana waay lan mooy sababu zalika loola waay, ya rasulallah, yow ndawal Yàlla li sallallahu alayhi wa sallam? Qaala, mu ne tuksirna, da ngeen a bari lool allah na rëbbe. Maanaam te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne la'nul muslimi ka qatlihi, maanaam rëbb ab jullit mook rendi, mook rey ko ñoo yem. Voilà, maanaam da ngeen a bari loo leen di rëbbe, te loolu maanaam mbir la moo xamante ne xaqiiqa la bu yéeme, boo xamante ne képp koo xamante ne dëkk nga ak jigéen ñi rek, ñaare di nga koy faral di dégg ci ñoom lu bari bari. Lu ëpp ci ñi ñiy fréquenté fu jigéen ñi di ne, dina xam ne dëgg dëgg gi, maanaam day bari lu mu leen di dégg ñuy wax wax yoo xamante ne maanaam ay xeetu rëbbe lay doon, ay xeetu ŋàññee, ay xastaate ak yu mel noonu. Maanaam loolu lu baree bari la. Wa takfurna, te da ngeen di weddi tamit al ashira, dëkkandoo, dëkkaale. Maanaam mooy ne da ngeen di bëri loo leen di weddi dëkkaale bu rafet. Maanaam comme ni mu ko waxee woon, mooy ne da ngay dëkk nekk ak sa borom kër, mu dund ak yow dundin wu rafet lu tolloo daanaka diiru dund. Waaye bis boo defee benn yoon wala lenn loo xamante ne àndoo ci, ngan mu ne ngan ko maa ra'aytu fiika xayran qat, musuma gis ci yow dara lu baax. Mu ne maa ra'aytu, waaye ne musuma gis min naaqisaat, ñoo xamante ne dañoo wàññeeku la aqlin ak takk, Maanaam ak takk ngir ne maanaam yuur gi dafa tuuti. Maanaam te loolu maanaam yuuru jigéen ci quantité, ci volume moo gën a tuuti bu góor. Waaye loolu maanaam ci quantité, ci volume bi rek la, mais yamul, mais yëggul ci xel, maanaam xel kese. Waaye tamit beneen mbir mi moom mooy ne xelu jigéen borom subhaanahu wa ta'aala dakaa tënk, maanaam dafa wàññi doole bi ci côté, pas ci côté soppandiku, ngir ne nit mënta soppandiku lu bari, maanaam pourcentage bi muy jëfandikoo ci li muy soppandikoo bariwul, maanaam ci xelam. Nit ki du jëfandikoo lu ëpp 10%, war du fa sax yegg ci am xelam. Kon maanaam du am effet par rapport ak góor bi ak jigéen bi ci côté boobu, mais dafa dindi wàññi xelu jigéen ci buntu boobu ngir jox doole ruuxam, maanaam ngir spirituellement jigéen ji am benn doole bu nekk ci moom. Am na nag benn mbir moo xam ne bu mat a bàyyi xel mooy mboolem martaba ak mboolem maqaama ci wàllu Yàlla bu am góor mën a am, jigéen mën na koo am. Lenn rek la jigéen mënta nekk, moom mooy yenent. Munul nekk tamit moom ni moom mooy taxawee xutbaaniya gi, comme ni mu munulee nekk imam, mais maqaamay xutbaaniya bi, martaba bi mën na fa yegg. Loolu tamit beneen mbir la boo xam te ne bu mat a bàyyi xel la, ngir ne martabay xutbu ak nekk maqaam, yor maqaamay xutbu duñ benn. Maanaam nekk ki nga xam ne yow yaay xutbu bi, parce que mi ngi mel ni rek ñu ne ingénieur yi, après ñu ne kii la ñuy jël def ko PDG bi, maanaam ñoom ñoo tolloo niveau, mais sauf que kenn moo mën a di nekk directeur général. Loolu moom mooy différence bi. Kon kii martaba yooyu yëpp jigéen mën na faa yegg. Amul martaba bu jigéen mënta yegg, amul. Nekk yenent rek rek rek, te loolu mooy nubuwatu tashri'a sax la. Sinon beneen nubuwatu amma gi boobu jigéen mën na faa yegg. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ar rijaalu, mu ne an-nisaa'u shaqaa'iqu rijaal, ñoom ñooy ay ñoo bokk ndey ak baay, maanaam fil ahkaam wa ghayriha, ci ay àtte ak ci leneen lu dul ay àtte. Maanaam mooy lu góor mën a am, jigéen mën na koo am. Sauf que nag société yi dañuy organiser woo noo xamante ne jigéen ñi dañ leen a gannaawal. Loolu nag problème boobu problème mu société yi la. Dégg nga? Léegi mu ne kon mu ne waaye nag wa diine ak diine, maanaam dañoo wàññi seen diine, maanaam seeni jëf, ngir ne duñu julli bu ñu amee mbërëg ak yooyu noonu, duñu woor, maanaam kon jëf ji dañ kaa wàññi. Waaye tegtalewul ne liñ naan diw daa am diine, maanaam mooy dafa sell ci ni muy doxalee ci wàllu digganteem ak boromam, loolu tegtalewul ne góor moo ko ëppale jigéen. Dégg nga, mu ne kon ba mu waxee loolu nag mu ne ko yaa Rasul, kon gisuma kenn koo xamante ne day wàcc, maanaam xel mi daa wàcc, wàcc, wàcc ba pare diine ji wàññeeku, maanaam mooy jëf jiñ koy jëfloo ci ya da wàññeeku. Moo tax yii yëpp comme gisoon nañ ko bañ ci toll, yaakaar naa du lu négatif ci moom, mais lu plutôt sax lu positif la. Waaye nag azhaba mu mën a dàq yóbbu li lubbi ngir xel. Lubb mooy xel mu sell, mooy saal. Voilà, comme gis nga dara bu ñu lii mooy lubb gi, mooy quintessence bi, li gën a am solo ci mbir mi. Xel mi li ci gën a am solo mooy lubb. Li lubbi rajuli, lu maanaam li xel mu sell mu góor, alxaasim bi nga xam ne jàmbaar la, musumaa gis koo xamante ne dañee xel mi dafa tuuti, diine ji noonu la mel, maanaam mooy jëf ji. Et pourtant day mën a yóbbu xelum góor goo xamante ne moom góor la, benn jàmbaar la, ba pare xelam xel mu sell la yor, ba pare jàmbaar la, xaasim min ihdaakunna, kenn ci yéen. Musuma gis ku mën loolu, yéen ni ngeen ko mëne. Yaa ma'shara nisaa, yéen jigéen ñi. Voilà, maanaam mooy comme li ñu wax rek, pexem jigéen daa am, pexem jigéen nangam nangam. Voilà, mais par contre inna kaydakunna azim, kii moo ko wax, imraatul kii Aziz moo ko wax, Aziz Misra moo ko wax. Ah voilà. Dégg nga, maanaam wax jii nag, xadis bi ba fii nii, maanaam ba fii nii ci jëmmi càllale jii nii, imaam al-Bukhari rahimahullahu taala indi woon na ko ci baabu tarkil haa'id sawm. Voilà, mais bii la woon jëmmi xadis bi la, jëmmi càllale gi la, yeggalewu ko woon. Fii nag daf koy ñëw di yeggale. Imaam al-Bukhari rahimahullah du indi mukk jëmmi càllale. Boo seetloo, bu ñu ko xoolee xadisu Seydina Anas bi, ñu leetaru Seydina Abubakar bi radiyallahu anhu, bu ñu ko seetloo Dina gis ne saa su ne, même doonte benn càllale gi la, saa su ne dana am lu mu wuuteeg moroomam. Fii tamit Imaam Buxaari noonu lay def, maanaam du indi mukk jëmmi xadis, soit day wuutale càllale gi wala mu wuutale yaxu xadis bi, mais du nekk mukk jëmmi xadis bi, jëmmi càllale gi mu indi ko ba indiwaat ko, du ko def. Dégg nga, mu ne, mu daal ci teg ne, mu ne summa topp ma insarafa, mu daal di dem. Bi mu demee nag, fa lamma ba nga xamante ne saara yegg na nag ila manzilihi ci këram, jaa at ci la dikkee Zeynab, imraatu ibn Mas'ud, waaw, maanaam muy soxna Sayyidna Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, tasta'zinu, muy daal di laajte, may laaj ndigal alayhi ci moom. Mu daal di laaj kon ndigal ci moom, maanaam moom mooy dafa yëglu ne assalaamu aleykum. Bi nga xamante ne moom la wax loolu, mu ne maanaam yëglu. Faqiila, ñu ne ko yaa rasulallah, e yow ndawal Yàlla, haadihi Zeynab, ki Zeynab la. Maanaam dafa laaj ne ah, ndax mën naa dugg si ci kër gi? Ñu ne ko Zeynab la de. Fa qaala, mu ne ayyu Zeyanib, ana kan la ci Zeynab yi? Maanaam loolu tamit bokk na ci bu fekkente ne masalan nit ki daa dem sone fenn, maanaam interphone, ne ko kan la, mën a Moodu. Ah, bu fekkente ne moom Moodu yi dañoo bari, mën nañ ko laaj kan la ci Moodu yi, maanaam na wax santam. Faqiila, mu ne ko imraat, bokk na ci tamit liy tegtal moom mooy ne jigéen mën naa dox ay soxlaam moom kese te bañ a ànd ak kenn, ngir ne moom rek a jóg ñëw ci kër gi. Beneen bi ci des tamit moom mooy ne mën naa dem ci biir kër yi, maanaam dugg ci biir, maanaam gis imam bi wala boroom xam-xam bi, wala dem gis ci ku mu am ci moom soxla, su fekkente ne fitna maanaam dinañ ci rëcc, su fekkente ne def na mucc ci fitna. Moo tax mu ne ko kon nag kan la ci ñoom? Faqiila, ñu ne ko, maanaam ki ko wax lii Seydina Abu Bilal la radiyallahu anhu, dana ñëw ci beneen riwaaya bi ñëw ci kanam insha Allah. Mu ne faqiila, mu ne ko imraatu ibn Mas'ud, xanaa di soxna Seydina Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu. Qaala, mu ne ah naam, waaw, izanu, jox leen ndigal la xaa ñeel ko, maanaam jox leen ko ndigal mu dugg si. Loolu tamit moom mooy ne bu fekkente ne dañuy laaj, maanaam dafa nit ki balaa nga koy entrer kër jàmbur, faaw nga laaj ko ndigalam. Fa uzina, ñu daal di koy joxe lahaa ñeel ko. Qaalat, mu ne yaa nabiyallah, yow yenent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, innaka, naka yow kat, amarta, digle nga, al yawma, bis ki bis tey jii, bi sadaqati, sarax. Tey day da nga doon digle sarax. Wa kaana, te nekkoon na, indi fi man xuliyyun, ay takkaay lii ñeel ma. Lii tamit gisoon nañu azaka yi, takkaay yi ak li ci aju. Mu ne ba mu ko waxee lool nag, fa aratu, ma daal di namm nag, an atasaddaqa, ci may saraxe bi ci moom. Loolu tamit day tegtale ne jigéen day am alalu boppam boo xam ne daf ciy mën di soppandiku feek nekkul di ci yàq, comme ni nga xam ne rek góor it bu yoroon alalu boppam ba pare di ci yàq, ni ñu koy taxjiire, bu dee jigéen bu yàq noonu lañ koy taxjiire. Waaye maanaam moom mooy dañ koy jël utal ko curateur, maanaam koo xam ne day gérer affaire bi, ah, kooku di ko toppatool alalam. Loolu moom góor ak jigéen tamit ñoo ci yem. Waaye jigéen am lii day tegtale ne jigéen am na al droit yor alalu boppam, moomal ko boppam ba noppi di ci soppandiku nu mu ko neexe, maadaama génnul li nga xamante ne moom mooy lu normal, normalité bi. Voilà, maanaam bu fekkente ne daf koy jël di ko ndayale, di ko ci waru gar tout le temps nekk ci yooyu, ah, dañ koy nangu, dañuy nangu alal bi, gérer ko ko. Naka waaw, naka noonu tey, waaw, ak yeneen ak yu mel noonu. Kon nag fazaama mu daal di mooy, mais wala mooy comme góor rek boo xamante ne bu tout le temps mi ngi jël alal ji di dem di jouer ay cartes, ay damier nangam, di jouer carte, dem PMU wala yooyu, di ñàkk alal ji, dañ koy nangu. Waaw, wala mu foo ko fekk muy jënd yére, bis bu jot mu jënd yére bu bees, karawaat bu bees, ceinture bu bees, te du leen sol, kooku dañ koy nangu. Dégg nga, fa zaama mu daal di jot Ibnu Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu. Dégg nga, bu mu ko waxee noonu nag, mu ne fa zaama mu daal di njort, mu daal maanaam mooy mu jàpp na ne daal Ibnu Mas'ud moom sayyidina Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu jàpp na ne annoo naka moom wala dahu ak doomam axaq ñoo gën a yey man ci képp koo xam ne tasaddaqtu damay sarax bi ci moom alayhim ci ñoom. Képp ku may sarax rek, Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud moom radiyallahu anhu jàpp na ne moom moo ci gën a yey.
Maanaam loolu dañ ci dugg ci, dinañ ko gis insha Allahu taala ci sadaqatu ala zawji, dinañ ci ko gis insha Allahu taala ci buntu boobu. Maanaam ndax sa jëkkër wala sa jabar mën nga koo jox asaka. Léegi nag, waaye nag bu dee sarax moom, sarax bu normal moom mën naa ne. Kon takkaay yooyu moom la yor di ko saraxe. Nee na fa qaala, mu wax ko annabi, yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: sadaqa Ibnu Mas'ud, sayyidina Abdullah ibnu Mas'ud wax na dëgg radiyallahu anhu, zawjuki, sa borom kër, wa waladuki, ak sa doom, ahaqqu, ñoo gën a yey man képp koo xam ne tasaddaqta, moom ngay sarax bi ci moom, alayhim, ci ñoom. Maanaam bu fekkente ne ci sa borom kër, rawatina ne amul, dafa ñàkk wala daa soxla, daa nekk ci ay jafe-jafe, bu boobaa nga jël sa alal jox ko, jàppale ko, dimbali ko, sarax ko, kooku moom mooy ci gën a yey, ak say doom, ñooñu ñoo gën a yey ci li ngay def ci lu baax. Lii tamit day tegtale ne jigéen, maanaam ngir ne soxna si moom da daan defar, da daan am yu mu daan defar ak loxoom di ko jaay. Moom maanaam ci la daan amee ay alal, moo tax moom moo ëppoon alal boroom këram. Waaw, Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu moom amam tax ko demee noonu, waaye moom dafa amoon alal, maanaam ndaw si. Kon loolu tamit day tegtale ne am soxna su am alal garaawul, maanaam comme ni ko, voilà, maanaam tax da garaawul, na am diine. Voilà, soxna Xadija radiyallahu anha, gis nga ni meloon, waaye daa am diine. Soxna su am alal su amul diine moo garaaw, kooku moom garaaw. Yal nañu Yàlla sàmm. Waaw, ndax du ragal Yàlla, du seet dara, du, voilà. Xaa kon ngeen dañ gis ne xadis bi Imam Bukhari, partie bu mujj boobu moo tax Imam Bukhari indi ko rahimahullahu taala, indi woon na ko xadis numéro 304, jëmmi xadis bi nii fii la koy mujjee indi. Imam Muslim na ko xadis numéro 79 ak 889, imam An-Nasa'i na ko xadis numéro 1579, imam Ibn Maaja na ko xadis numéro 1288, imam Ahmad na ko xadis numéro 11315. Kon ñu gis ne waa ashaabu kutubu sitta ñoom ñëpp indi nañ ko ba mu des imam Abu Dawud ak imam At-Tirmidhi rahimallahu al-jamii. Mu ne baabun, bunte ngi ne laysa, déet, du warul alal Muslim, ci jullit bi, fii farasi yi, ci fasam, sadaqatun, sarax. Maanaam faras mooy benn fas, du ñu wax farasatun, kenn du ko wax. Maanaam fas bu jigéen kenn du ko waxee noonu. Maanaam te beneen bi ci des moom, maanaam moom fas rek la ñuy wax, lépp faras, fas la ñuy wax, faras. Naka noonu tamit maanaam baat bi, maanaam wolof yi moom fas la ñuy wax ngir raa gi, voilà, maanaam mooy fas, fas. Xaylu, amaa xaylu, maanaam mbooloo fas moom la ñuy wax xaylu. Dañuy wax nag maanaam mbooloo fas moom lañu naan al xaylu. Bu ñu bëree dañuy wax xiyal. Ah, comme ni nga xamante ne noonu ñu la waxee xawmu, mu nekk mbooloo nit, ñu ne aqwaam, ay mbooloo yi nit tamit. Maanaam kon mu ne kon nag moom du am ci fasam boobu sadaqa, sarax, maanaam du ca joxe azaka. Loolu mu nekk wuute gu ñu wuuteeg boroom xam-xam Xanafi rahmatullahi alayhim, maanaam ngir ne Xanafi rahmatullahi alayhim li maanaam li noot seen ngir mooy ne fas dañ koy génneel azaka. Waaye li nga xamante ne moom mooy li dëgg li wér, moo tax imaam Buxaari indi buntu bi rahimahullahu taala di leeral ne fas kenn du koy génne azaka. Mu ne qaala bil isnaad muttasil fi awwal kitaab li haddathana Aadam ibn Abi Iyaas qaala haddathana Shu'ba ibn Hajjaj qaala haddathana Abdullah ibn Dinar, te mooy al-Adawi al-Qurashi, mu ne qaala sami'tu Sulaymaan ibn Yasaar, di waa Madinatul Munawwara ala saakinihaa afdalu salaatu wa salaam, al-Hilaali, bokk ci ñetteelu génération bi, génn àdduna 24e année, génn àdduna 94e année ginnaaw gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Génn àdduna ci at boobu nga xamante ne borom xam Madina yu bari foofu lañ génn àdduna. An Irak ibn Malik, te mooy al-Ghifari al-Kinani, di waa Madinatul Munawwara ala saakinihaa afdalu salaatu wassalaam. Moom tamit ginnaaw 100e année bi ci la génn àdduna. Moom mi ngi bokk ñetteelu génération bi waa Madinatul Munawwara ala saakinihaa afdalu salaatu wassalaam. An Abi Hurayra radiyallahu ta'ala anhu qaala, moom nee na qaala nabi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na laysa, déet, alal muslimi, ci kaw jullit bi, fii farasihi, ci fasam, wa ghulaamihi, ak goneem, sadaqa, ak sarax. Maanaam fii xulaam la imam al-Bukhari, maanaam riwaaya bi mu indi, dafa indi xulaam, mais dina ñëw ci kanam, mooy abd, jaamam la ci jublu. Maanaam loolu tamit day tegtale ne comme li Yonent bi waxoon sallallahu alayhi wasallam, bu nit ki naan kii sama jaam la, na wax kii fataaya la, maanaam sama xale la, waaw, kii sama gone la. Maanaam naka noonu tamit, waaw, wala fataaya wala fataati, bu dee si xale bu jigéen, mu ne kii sama gone bu jigéen la, waaye bu mu ne sama jaam la. Baat, voilà, loolu kon moo na mooy kon xulaam, maanaam kii mooy xale bu góor.
Waaw, kii sama xale bu góor la. Maanaam loolu lay tegtale ne maanaam du azaka, duñ ko génnee ci li nga xamante ne day liggéey, ndax fas yi dañ koy def pour ñuy liggéey, pour ñuy ainsi de suite, maanaam ak yooyu, maanaam ñuy daw di kii, di liggéey, di bokk ci yenn yi ñuy def. Mais fas defuñu ko fi pour muy bëri noonu rek, ñuy bëri, ñu leen di génneel azaka. Moo tax ci lañ xiyaase lépp loo xamante ne ak jaam bi tamit dañ ko fay def ngir mu bokk ci liggéey bi. Maanaam kon lépp loo xamante ne day contribuer ci liggéey bi rek, maanaam loolu bokkul, maanaam matérielu liggéey bi, loolu kenn du ko génne waale azaka ci bu ñuy génne azaka ci urudu tijaara, comme ni nga xamante ne maanaam noonu lañ ko gise woon. Wallahu a'lam. Xadis bi imam al-Bukhari rahimahullahu taala dina ko indiwaat xadis numéro 1464, mooy xadis bii di ñëw insha Allah taala. Mooy imam Muslim na ko xadis numéro 982 ñetti yoon, imam Abu Dawud na ko xadis numéro 1594 ak 1595, imam At-Tirmidhi na ko xadis numéro 628, imam An-Nasa'i na ko xadis numéro 2467, 2468, 2469, 2470, 2471 ak 2472. Imam Ibn Maaja na ko xadis numéro 1812, imam Malik na ko xadis numéro 751, imam Ahmad ibn Hanbal na ko lu bari, nañ gis na xadis bi. Kon waa ashaabu kutubu sitta ñoom ñëpp nañ ko, rahimallahu al-jamii'. Mu ne baabun laysa ala al-muslimi fi abdihi sadaqa. Maanaam imam al-Bukhari rahimahullahu taala indiwaat jëmmi maanaam buntu xadis bi, maanaam ngir indiwaat beneen njariñ bu ci nekk, moom mooy ne jaam kenn du ci joxe azaka. Maanaam kon tamit jaam duñ ci joxe azaka. Kon fas, maanaam ay oto ak yëpp yi nga xam te ne ay aqaaraat lañ, yooyu yëpp duñ ko génneel azaka ba mu des soo leen dee bëgg a jaay. Soo leen dee jaay rek, da nga leen di génneel azaka ci buntu urudu tijaara. Maanaam kon noonu ci la ñuy génnee azaka. Maanaam bu dee jaam bi nag moom, boo ko jaayee, maanaam moom du ci moom ci boppam nga génne azaka, waaye boo ko jaayee, maanaam alal ji nga ci amee, bu fekkente ne dafa bokk ci alal ji fi ne, maanaam ci wër fekk nisaab matoon na, maanaam ci ngay génne azaka ci alal joojee. Mu ne kon nag, maanaam mooy alal joo am rek, mooy almaalul muktasab, mooy alal goo xamante ne da nga koo amee rek. Mu ne kon nag buntu bi mu daal ko indi kon ne jaam kon maanaam duñ ci génneel azaka, jullit amu ci azaka bu mu ciy joxe. Voilà, comme tey tamit maanaam boo amoon sax employé tamit, employé boobu noonu, li mu lay indil, maanaam moom ci jëmmi boppam, munoo koo jaay, maanaam munoo ne kaay ñu weccoo ab employé, loolu ma joxe ci azaka, loolu du mën a nekk. Voilà, maanaam azaka duñ ko génnee ci loolu, waaye nag moom la muy liggéey mu koy jur, boo ko fayee ba noppi la nga cay amee, loolu noonu maanaam day am azaka yi, day am buntu urud, ci buntu urudu tijaara lay génnee. Maanaam boo yoree entreprise am ñoo embauché, ñooñu li ñuy jur, alal jooju ñuy jur, ci alal jooju noonu su marché fekkente ne nisaab daf ci am, mu ñëw xawlu am ci, maanaam xawlaanul xawli, maanaam mu dañuy génne azaka ci loola. Da qaala bil isnaad al muttasil fi awwal kitaab li haddathana Musaddad Musarhad ibn Musarbal al-Asadi rahimahullahu ta'ala, mu ne qaala haddathana Yahya ibn Sa'id, te moom mooy ibn Farrukh al-Qattan rahimahullahu ta'ala, an Khusaym ibn Iraq, te mooy ibn Malik al-Ghifari al-Madani rahimahullahu ta'ala, mu ne qaala haddathani abi, te moom mooy Iraq ibn Malik al-Ghifari bi ñu gis léegi, an Abi Hurayrata radiyallahu ta'ala anhu, an nabi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam mu wax jëmmi maanaam li nga xamante ne moom mooy xadis bii weesu. Mu ne haddathana Sulaymaan ibnu Harb, muy imam bu mag boobu, Sulaymaan ibnu Harb ibnu Bajal al-Azdi al-Washihi rahimahullahu ta'ala, muy waa imam waa Basra, naka noonu waa Makka la. Mu ne qaadi boobu, mu ne haddathana Wuhayb ibnu Khalid, moom tamit gisoon nañ ko. Mu ne qaala haddathana Khusaym ibn Irak ibn Malik an abi, mu jël ci baayam, an Abi Hurayrata radiyallahu ta'ala anhu, an nabi, mu jël ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, annahu qaala: laysa, déet, alal muslimi, ci kaw jullit bi, sadaqatun, ab sarax, fii abdihi, ci jaamam. Maanaam fii mu daal di indi baatu jaamam, leeral ko, wala fii farasihi, du caageen ci fasam, maanaam kon loolu du ci génne azaka. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.